بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di ko jéggale sunuy bàkkaar, di ko muslu sunuy ñaawtee fi jëf. Di seede ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul moom, moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, dee su ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu gin koy jaamu. Di seede ne moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam, di ndawam. Warul ci nun ñu topp ko. Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di seede ne kàddu yi gën a dëgg ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, di li mu wax ci téere bi. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon wi mooy yoonu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di li mu jàngale ci diine ji, loola rekk di njub. Waaye li gën a bon ci mbir yi mooy ya ñuy sos gannaawam di ko tuddee diine, te moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko. Loolu la ñuy tuddee bida, ak réer la, sawara lay yóbbu boroom, waliyaadu billah. Ñu dellu si ci jataay yi di jataay settantal téere Borom bi tabaraka wa taala. Gannaaw ba ñu jeexalee saar wi di suuratu Azzaariyaat, tey ñu war a tàmbali saar wi di suurat Qaaf. Suuratu Qaaf di saar wu mag. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan saxoo di ko fàttali aljuma, aljuma ju nekk ci kaw mimbar, di ko jàng, ba kenn ci saaba yi ci jigéen ñi wax ni: ma axadtu suurata Qaaf illa min fi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, kaana yaxtubu biha kulla jumu'a, wa kaanat tannuuruna wa tannuuru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaxida. Mu ne man day mokkaluma suuratu Qaaf lu dul ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko déggee ba mokkal ko, ndax bariwaan saa su ne daka daan xutba, saa su taxawee ci kaw mimbar daka daan jàng bisub aljuma, ndax ñu nag ñooma bokkoon sawara, maanaam këram ak këru Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jege gi mu jege woon. Ba Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan xutba daka daan dégg moom ndaw soos di Ummu Hisham, moo tax mu mokkal saar wi. Kon bariwaan lu mu ko daan xutba, daan ko fàttali jullit ñi. Boroom xam-xam wax ne ndax saar wi li mu làmboo ci zikri al mabda wal maad, tawxid, Borom bi tabaraka wa taala, fi mu jaar doomu aadama, fa mbind ma tàmbale ak ñi fi jaaroon ak fa ñu jëm ëllëg, dee ak dekki. Saar wi làmboo ay masail yu màgg, moo waral saa su ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko fàttali. Fa hiya suratun azima, ani surata Qaaf, wa lida kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yudakkiru biha kulla jumu'a. Nastaciinu Allaha azza wa jalla ala albidayati fi qiraati tafsiri hadihi sura. Acuudu billahi min alshaytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Qaaf.
Walqur'aanil majiid. Bal cajibuu an jaa'ahum mundirun minhum faqaala alkaafiruuna haadaa shay'un cajiib. A'idaa mitnaa wa kunnaa turaaban zaalika raj'un baciid. Qad calimnaa maa tanqusu al-ardu minhum wa cindanaa kitaabun xafiid. Bal kaddabuu bilxaqqi lammaa jaa'ahum fahum fii amrin mariij. Afalam yanzuruu ila as-samaa'i fawqahum kayfa banaynaahaa wa zayyannaahaa wa maa lahaa min furuuj. Wal arda madadnaahaa wa alqaynaa fiihaa rawaasiya wa anbatnaa fiihaa min kulli zawjin bahiij. Tabsiratan wa dikraa likulli cabdin muniib. Wa nazzalnaa mina as-samaa'i maa'an mubaarakan. Wa nazzalnaa mina as-samaa'i maa'an mubaarakan fa anbatnaa bihi jannaatin wa habbal hasiid. Wannaxla baasiqaatin lahaa tal'un nadiid. Rizqan lilcibaad. Wa axyaynaa bihi baldatan maytan. Kadaalika alxuruuj. Ci tàmbali saar wi, gannaaw bismillahi arrahmani arrahim, mu ne Borom bi tabaraka wa taala moom la tàmbalee mboolem saar yi ci Alquran ba mu des wenn saar, muy Baraa, suuratu Tawba, te ñu jaaroon ci firi ko ci saar yu jëkk yi. Borom bi tabaraka wa taala am ay saar ci Alquran yoo xam ne li ñuy tuddee alxuruf almuqattaa la ko ubbee, comme qaaf, ji, nuun, walqalam, alif laam miim, alif laam ra, alif laam miim saad, kaaf haa yaa ayn saad, ila axirihi. Di loolu ñuy tuddee alxuruf almuqattaa, di ay araf yu ñu dog. Borom bi tabaraka wa taala di ko ubbee ay saar. Lu muy fiire nag, boroomi xam-xam yi ak mufassiruun yi am nañ ci ay wax, waaye wax ji gën a wér ci wax yooya, gën see yell ci wàllu maana, saxaaba yi firee ko noona, mooy ne Allahu a'lamu bi muraadihi min dalik. Borom bi tabaraka wa taala sa dëgg-dëgg moo xam lam sa jublu. Donte ne su mel ni Allaamatu Shinqiti rahimahullah dafay wax ne bokk na ci xikma, maanaam ak xarañte, Borom bi tabaraka wa taala du ubbee yeesaay araf yu mel nii ngir défier arab yi, ndax Alquran ji dafa wàcc nekk mucjiza, fekkoon leen ñoom arab yi ñu jekk woon lool lii di làmmiñu arab. Borom bi tabaraka wa taala mayoon leen lii di éloquence, ñu daan jongante lool ci dégg arab. Alquran ji ñëw jaaxal leen.
Borom bi tabaraka wa taala ngir xamal leen ne araf yi di qaaf ak nuun, alif laam miim, araf yi nga xam ne xam ngeen ko, ci la wàcce alquran ji, te mënoo leen a indi lu mel ni alquran. Luñ koy xoon ci jotaay yi weesu, mu defiyee leen ci alquran ji yépp, defiyee leen ci 10 saar, defiyee leen sax ci wenn saar, mënuñu ko indi. Loolu nekk mu'jiza. Amma nag jëmmi araf yi lu muy firi, loola lañ la wax ne allahu a'lam bi muraadihi min dalik. Borom bi tabaraka wa taala moo xam sa dëgg-dëgg lan la jublu ci qaaf, lan la jublu ci nuun, la jublu ci alif laam miim. Ndax da nga fekk ñu koy firi, di nga fekk ci mufassiruun yi ñu koy firi naan la qaaf lii la, Taaha lii la, ila axirihi. Waaye loolu moo ci gën a wér. Al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah wax ci tafsir saar wi. Lu jiitu loolu, ñu xam ne saar la woo xam ne consensus la ci mboolem mufassiruun yi ne makkiya la, ba nga wàccoon ca Màkka lu jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay, amul wuute. Mu wax ne yuqsimu taala bil qur'aani al majid, bi mu ne wal qur'aani al majid, borom bi tabaraka wa taala dafay giñ di waat ci alqur'aan ju màgg ji. Almajid ay wasiici almacaani cazimuha kathiru alwujuh kathiru albarakaat jazilu almabarrat walmajdu saatu alawsaaf wa azamatuha. Borom bi tabaraka wa taala dafay waat ci alqur'aan ji nga xam ne ay maanaam yaatu na lool, ak yiwam bari na lool, barkeem màgg na lool. Ndax baatub almajd loolu lay firi, mooy ay melokaan yu yaa, loolu la almajdu di firi. Ba tax nit ki bu amee ay jikko yu tedd yu yaa ak teraanga gu yaatu, ñu naan moom day maajid la, almajid. Borom bi tabaraka wa taala melal alquran ji ne majid, gannaaw bam ci waatee ne wal quran, waaw jooju waawul qasam. Mu ne wa axaqu kalaamin yuusafu bi hada alquran, yani maani yi mu la fi wax léegi, wax ji gën a yey ñu koy melalee melokaan yi, bal mooy jenn wax joo xam ne melokaan yi yëpp daje na ci moom, hada alquran alladi qad ixtawa ala ulumi alawalina wal axirin, alladi xawa min alfasaxati akmalaha wa min alalfaadi ajzalaha wa min almacaani acammaha wa axsanaha. Wa lihada mujibun likamali ittibaacihi wa surcati alinqiyaadi lah. Yani hada yujibu ala alcabdi an yanqaada wa an yattabica hada alquran wa an yanqaada lah wa shukri llahi ala alminnati bih, wa an yashkura allah azza wa jal ala nicmati hada alquran wa ala hadihi alminna alcazima, an imtanna ala alcibad bi inzali hada alkitab alazim. Mu ne kon li gën a yey ñu melal ko melokaan yi mooy waxi borom bi tabaraka wa taala. Alquran ji nga xam ne nee na ëmb na mbooleem xam-xami ñi fi jiitu woon ak ñi fi mujj, lamu lamboo ci wax ju yegg, ñu tudde éloquence, muy fasaxa, fa gën a mat ci ak wax, ndax dafa jaaxal sax arab yi nga xam ne ñoom jaakaaroon nañ ne kenn du mën a wax ba dab leen, maanaam ci wàllu làmmiñu arab, ba dañ daan def sax ay ndaje yoo xam ne dañ ciy jongante ci waxiinu arab. Seen jaayooyu siiwoon Di suuqi Ukaad, am dañ ci daan daje ak ci mawaasim yi, lu ci mel ni aj. Ñi dàq wax ci ñoom, moo xam ci ñi xutba lañ wala ñi way lañ, ba dañ daan tànn sax way yi gën a, ñi dàq way ci ñoom seen way ya ñu koy wékk ca Kaaba ga, di ko tudde almuallaqaat. Alquran ji ñëw nag daal di leen jaaxal. Ñoom li ñuy mën a way lépp, alquran ji borom bi tabaraka wa taala waxee ko noo xam ne mu nosewoo noo xam ne du ay way, waaye mënuñoo wax lu mel ni alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen ko wax, ñuy jaaxle ba kenn ci ñoom sax, maanaam buñ ko daan wax alquran, bu ko déggee da daal di taxaw di dégluwaat. Maanaam alquran bu toqee ci nopp ba dafay taxaw di dégluwaat wax ji ni mu nosewoo nii. Waaye nag ak rëy ak fittirlu moo leen daboon ñu koy weddi. Ñu naan Muhammad waykat la, njibarkat la, ab dof la, waaye xam nañ, comme ni ko leen ko Walid waxe woon, xam nañ ne lii du waxi waykat, du waxi ab njibarkat, du waxi ab dof. Sax xam nañ ko, ndax fa ñu mujj dem nañ sax ba naan: laa tasma'u li hada alquran walgaw fihi laallakum taglibun, ndax xam nañ ne yasiru alqulub, alquran ji boo ko dégloo dalay daldi yóbbaale, maanaam mënoo lu dul nangul ko. Moo tax ñu daan tee nit ñi ñu koy déglu. Al alaamatu Sa'di rahimahullah wax ne: walakin aktharu nnaas la yuqaddiru nicama Allahi qadraha. Aktharu nnaas la yaqdiru nicmata Allahi qadraha, wa lihada qaala taala: bal cajibu, ay almukadibuuna lirrasul, an jaahum mundirun minhum, ay yundiruhum ma yadurruhum wa ya'muruhum bima yanfacuhum, wa huwa min jinsihim, yumkinuhum altalaqi anhu wa macrifatu axwaalihi wa sidqihi, fatacajjabu min amrin la yanbagi lahum altacajjubu minhu, bal yatacajjabu man caqala min tacajjubi man tacajjaba minhu. Naam, bal yutacajjabu min caqli man tacajjaba minhu, innama yutacajjabu min caqli daaka alladi yatacajjabu min hada, hada alladi yanbagi an yutacajjaba minhu. Mu ne bal ajibu, li am ba am mooy ñoom weddikat yi, ñoom yéefar yi, nee nañ dañoo yéem, dañoo yéemu. Bal ajibu, la leen yéem lan la? An jaahum mundirun minhum, maanaam ab xuppe dikkal leen, mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku leen di xupp lu leen di lor, di leen yóbbu ci sawara, di leen digal lu leen di jëriñ, di leen yóbbu aljana, te bokk ci ñoom, juddoo seen biir, ñu xam ko, xam ay jaar-jaaram, xami melokaanam, mu ñëw di leen wax alquran ji, ñu yéemu ci moom, weddi ko. Maanaam ñu yéemu ci loo xam ne du ci lool lañu war a yéemu, waaye li ñu war a yéemu mooy ñoom seen xel yi, ci ñoom lañu war a yéemu. Seen xel yi nga xam ne la yelloon mooy ñu nangu dëgg, nangu alquran ji leer naññ, waaye ñu lànk, ci ñoom koy lañu war a yéemu. Bal ajibu. Fa qaala alkaafiruun, ay alladina xamalahum kufruhum wa takdibuhum, la naqsa bi dakaa'ihim wa araa'ihim. Ñoom weddikat yi daal di wax ne, te la leen yóbbee wax ji seenu kéefër ak weddi gi ñu weddi, te du manquement bu nekk seenum xel, am nañ ay xel, waaye ñu wax ne hada shay'un ajib, ay mustagrabun, wa hum fi hada al-istigrab bayna amrayn.
Al-allaamatu Sa'di rahimahullah: wa hum fi hada al-istighraab bayna amrayn. Ñu ne hada shay'un ajib, lii day lu yéeme la. Nee na nag yéeme gi tax ñu naan lii daa yéeme, génnul ñaar yi, génnul benn ci ñaar yi. Imma saadiquuna fi istighraabihim wa taajubihim, fa hada yadullu ala gaayati jahlihim wa da'fi uqulihim, bimanzilati almajnun alladi yastaghribu kalaam alcaaqil, wa bimanzilati aljabaan alladi yatacajjabu min liqaa'i alfarisi lilfursaan, wa bimanzilati albaxiil alladi yastaghribu saxaa'a ahli saxaa. Fa ayu dararin yalxaqu man tacajjaba min man hada xaalu, wa hal tucjibuhu illa dalilun ala ziyaadati zulmihi wa jahlihi, aw hal tacajjubuhu illa dalilun ala ziyaadati zulmihi wa jahlihi. Génnul benn ci ñaar yi. Benn bi mu nekk ne maanaam seenug yéemu, yéemu gi ñu yéemu ci lii lu dëggu la ci ñoom, ñoom dañ cee yéemu sa dëgg-dëgg, wax nañ dëgg, dañ cee yéemu. Waaye bu boobaa loolu dafay wane seenug réer. Nee na mi ngi mel ni rek ab dof bu yéemoo ci lu ku nite di def, wala ku nite bu waxee dara, ab dof yéemu ci lool. Ah, wax na dëgg, ndax moom mi ngi ci ak dëggam, ndax ab dof la, faw dafay yéemu ci ki nite. Xam nga yow mi nite di nga yéemu ci li ab dof di def, naan kii moo dof rek, xoolal li mu def. Comme moom it mën naa yéemu ci yow, naan xaw ma kii mooy nit la wala xaw ma, mais xoolal li kii di def. Nee na comme kadalika ni ki tàppet di yéemoo ci ñeme ku ñeme, bu gisee ku ñeme di def ya muy def, tàppet bi moom day yéemu ci lool, naan kii de man jaaxal na, li tax mën a def li jaaxal na. Ki nayit ni muy yéemoo ci bu gisee ku tabe di jël alalam, par exemple di dépenser lu bari ci alalam, ki nekk moom day taxaw fee di yéemu ci moom ne man daal diw jaaxal na. Kon bu fekkee ñoom dañoo yéemu, nee nañ ci Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yéemu ci alquran ji, te ñu dëggu ci yéemu googu, kon dafay wane seenu réer sa dëgg-dëgg. Wala beneen bi, wa imma an yakunu mutaajibina ala wajhin ya'lamuuna xataa'ahum fiihi, fa hada min a'zami ad-zulmi wa ashna'ihi. Wala rek sa dëgg-dëgg ñoom yéemuñu ci de, xam nañ ne alquran ji dëgg la, xam nañ ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li muy wax dëgg la, waaye ñoom dañuy taxaw fere rek naan lii de daa yéemu, fekk xam nañ ne yéemuwul. Maanaam ci ñoom mënoon nañ koo nangu, waaye dañ koo nangu. Lool nag nee na tooñ weesu ko, tooñ weesu ko. Thumma dakara wajha taajubihim fa qaal, ba ñu yéemoo lan lañ wax? Dañoo wax ne a ida mitna wa kunna turaban dhalika raj'un ba'id. Fa qaasu qudrata man huwa ala kulli shay'in qadir alkaamil min kulli wajh biqudrati alabdi alfaqir alcaajizi min jamici alwujuh, wa qaasu aljahil alladi la cilma lahu biman huwa bikulli shay'in alim alladi yaclamu ma tanqusu al-ard min ajsaadihim muddata maqaamihim fi barzaxihim, wa qad axsaa fi kitaabihi alladi huwa cindahu maxfuud an altaghyiri waltabdil kulla ma yajri calayhim fi xayaatihim wa mamaatihim. Wa hada istidlaalun bikamali cilmihi wa saacatihi alladi la yuxiitu biha illa hu ala qudratihi ala ixyaai almawta. Ba ñu yéemoo dañ ne a ida mitna, waaw ndax bu ñu deewee, Wa kunna turaban, ñu dem ba nekk suuf, ñu suul ñu, ñu seey ci biir suuf ba nekk suuf. Ndax loola lool naam, ndax loola borom bi tabaraka wa taala dinañu dekkilaat? Ah, loolu day lu sori la. Dalika raj'un ba'id. Delloo googu noonu mu ñuy delloowaat ñu nekkaat ay nit, loola lu sori la, maanaam lu mënta nekk la, mënta nekk. Dañ daan yéemu ci loolu, nee nañ loolu mënta nekk, ba daan na jaral nit ci ñoom sax mu dem ba sa armeel ya gas, génn ay yax yu fënax, indil ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci kanamam, ne ko: yow yaa ne lii Yàlla koy dekki? Yonente bi sallam ne ko: ahankañ, Yàlla dina dekki lii, yow mii dina la rey, dekki la, dugal la sawar. Ab yéefar la woon, mel ni Ubay ibn Xalaf. Waaye xam gi mu xam moom Yonente bi salaam li ko borom bi xamal ne kii ci waa sawara la bokk, moo tax mu wax ko lool, ndax dafa weddi dekki. Ñoom nee nañ dañ daan yéemu ci loolu. Al-allaamatu Saadi rahimahullahu taala ne leen yóbbee lii nag mooy natt gi ñuy natt seenu kàttan ñoom ak seenu man-man ak seenu xam-xam, di ko natte Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne dara tëwu ko, te bind gim leen bind indi leen fii jëlewu leen ci dara, xanaa moo waroon a gën a jafe ci bu ñu deewee mu indiwaat leen. Ndax ki defar portable bi te amul woon misaal mu sukkandiku ba defar, moom daal fexe na ba defar. Bu demee ba portable bi yàqu wala mu paan, ndax ki waat ko, maanaam ni ñu koy waxeeti sax, réparé waat ko, gën te yomb ci moom ko mu defar portable. Kon maanaam borom bi tabaraka wa taala dekkilaat doomu aadama comme ni mu waxee ci biir, gannaaw ba mu tasaaroo ci biir suuf, wata dina qad alimna ma tanqusu l ardu minhum. Mbooleem maanaam bu demee ba décomposé wu ci biir suuf, tasaaroo, lépp lu suuf jël ci yow, yow doomu aadama bi, borom bi tabaraka wa taala xam na ko. Qad alimna ma tanqusu l ardu minhum. Ñëw na ci xadiis, doomu aadama bi suuf dina lekk ci moom lépp ba mu des ajbu danab. Ajbu danab muy yax boo xam ne moom rekk la suuf du lekk ci doomu aadama, moom rekk ay des. Te ëllëg bu ko borom bi tabaraka wa taala di dekkil, ci yax booba lay tàmbalee, maanaam mboolem li suuf lekkoon day ñëwaat di formé wu, di formé wu, di formé wu ba nekkaat jëmm jamu nekkoon. Maanaam mboolem la suuf jëloon ci moom, moo xam dañoo gasoon suul ko, wala moo xam ci géej gi la deewoon jën yi lekk ko, wala ci àll ba la gaynde yi sëqatoo ko, fu mu jëm, yaramam fu mu yegg, qad alimna ma tanqusu al ardu minhum. Borom bi tabaraka wa taala dina ko dajalewaat. Loolu warta yéemu ci ñoom, ndax waruñoo natt kàttanu borom bi tabaraka wa taala ak di ko natte nit ak mbindeef. Yéefari nag lii moo leen sànkoon. Kadalika alfiraq addalla innama dallu lamma qaasu alxaaliq bilmaxluq fi jamici sifaati llahi azza wa jal. La yuqaasu alxaaliq bilmaxluq la fi cheyin min sifaati. Mboolem kuréel yi réer, même bu dul yéefar yi, am na ay kuréel yoo xam ne ci lislaam dañoo réer ci ba buntub asma wa sifaat. La leen réeral mooy dañuy ñëw sifaat yooyu di méngale ak a natt borom bi tabaraka wa taala ak mbindeef, te loolu ëpp naa def. Borom bi tabaraka wa taala laysa ka mithlihi shay wa huwa samiu albasir. Moo tax mu ne bal kaddabu bilxaqi lamma jaahum. Li am ba am, dañoo weddi li nga xam ne mooy dëgg bam leen dikkalee. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi leen li nga xam ne mooy dëgg, di jàng ci ñoom alquran ji, ñu weddi ko.
Ay bal kalaamuhum alladi sadara minhum innama huwa cinaadun wa takdibun lilxaq alladi huwa a'la anwaaci sidq. Maanaam dëgg yi nga xam ne moo leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil, man moo gën a kawe ci ak dëggu, muy Alquran ji. Wa man asdaqu min Allahi qiila wa man asdaqu min Allahi xadiisa, ñu weddi ko. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala ne fa hum fi amrin marij, ay muxtalit mushtabih, la yathbutuuna ala shay wala yastaqirru lahum qaraar. Fa taaratan yaquluuna anka innaka saaxir, wa taaratan majnun, wa taaratan shaacir. Wa kadalika jacaluu alqur'ana cidiin, kullun qaala fihi ma iqtadaahu ra'yuhu alfasid, wa hakada kullu man kadaba alxaq fa innahu fi amrin muxtalit la yadri lahu wijha wala qaraar, fa tara umuurahu mutanaqida mu'tafika, kama anna man ittaba'a alxaqa wa sadaqa bihi qad istaqaama amruhu wa'tadala sabiluhu wa sadaqa fi'luhu wa saddaqa fi'luhu qiila. Borom bi tabaraka wa taala ne fahum fi amrin marij, ñoom ci mbir mu jaxasoo lañ nekk, mbir moo xam ne mu jaxasoo la, ndax même seeni wax, bu teyee ñu wax lii, bu subaa ñu wax lële, bu teyee ñu ne la njibarkat nga, bu subaa ñu ne la ab dof nga, bu subaa ñu ne la ab waykat nga. Te loolu mënta daje ci jenn jëmm. Imma ngeen ne kii ab waykat la, ñu xam ne waykat la, wala ngeen ne ab gisaanekat la, njabarkat la, wala ngeen ne ab dof la. Mais ab dof nan lay nekkee di njibar, di way, di maanaam lépp lu li nit di def, moom dof boobu dafay def, ñu ne ab dof. Kon fahum fi amrin marij, loolu mooy wane encore seen ñàkk a dëggu. Maanaam baatil moom noonu la, baatil, neen ak lu dul dëgg du yem ci benn place, chaque jour ak couleur bi muy am, ak neen bis bu nekk ak seeni boroom wax ya ñuy wax. Moo tax al-allaamatu Sa'di rahimahullah dakara huna yani kalaaman mufiidan wa hiya qaacida kama qaal, ukarriru kalaamahu wa huwa qaacida lamma qaal wa hakada kullu man kadaba bilxaq. Kullu boobu moo ko def qaacida, muy kulliya. Képp ku weddi dëgg, jël ko qaacida, jël ko règle, képp ku weddi dëgg, fa innahu fi amrin muxtalit, saa su ne mbiram day jaxaso, laa yudra lahu wijha, doo xam fu muy jublu, bu teyee mu jublu fii, bu subaa mu jublu fële, wala qaraar, du am fu mu sax. Bu teyee mi ngi ci lii, bu teyee mi ngi ci pas-pas bi, bu subaa mi ngi ci pas-pas bële, bu teyee mi ànd ak ñii, bu subaa mu ànd ak ñele. Fa tara umurahu mutanaqida mutafika, saa su ne ci contradiction lay nekk, maanaam bu teyee mu wax lii, bu subaa mu wax lale. Kama anna man ittabaa alxaq, comme ki nga xamee ne moom dëgg lay topp, wa saddaqa bi, ki dëggal dëgg mooy si, qad istaqaama amru, kooku mbiram day jub xocc, ku ne coow lay nekk, wa'tadala sabilu wa saddaqa fi'luhu qiila wala fi'lahu qiilu, waxam dafay dëggal li nga xam ne mooy ay jëfam, moom dafay sax, dafay dal. Kon lii mooy différence entre kiy topp dëgg ak ki nga xam ne dafay topp neen, rawatina koo xam ne ak rëy moo tax muy weddi. Moom xam na ne lii dëgg la, comme yéefari Màkka yi, ñu bari ci ñoom xamoon nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku dëggu la, li muy wax dëgg la. Fa innahum la yukadibunak walakinna alzalimina bi ayati llahi yajhadun. Juxuud moo leen jàpp, waaye xam nañ la bu baax, ndax lu jiitu Yàlla di la yónni nga juddu seen biir ba am 40 ans ñuy jëflanteeg yow, wóolu woon la lool, loo wax ñu ne dëgg la.
Yàlla yónni la ci tawxiid ngir ñu bàyyi seen xërëm yi, ñu lànk, ñu ne ah, loolu nag moom bokk si. Maanaam seen lisaanul xaal dafa mel ni waxuñu ko seen làmmiñ, waaye seen lisaanul xaal lim daan wax mooy ne ah, xam nañ ne dëgg, xam nañ ne li ngay wax dëgg la de, ku dëgg nga nag, waaye loolu moom, lii moom mënuñu koo bàyyi. Loolu mënuñu ko wax seen làmmiñ, waaye seeni jëf moo wane ne lii moom duñ la ci topp. Ñu ne ko nag waxoo dëgg, ñu ne ko lii ngay wax du dëgg, Yàlla wax ko, Yàlla yónniwu la, doo am yeneen. Waaye seen lisaanul maqaal, maanaam seen lisaanul xaal waxul lool. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala ci adilla yim leen di jox saa su ne ak preuve ak tegtal, afalam yanduru ila alsamai fawqahum kayfa banaynaaha wa zayyannaaha wa ma laha min furuj. Lamma dakara taala xaala almukadibin wa ma dammahum bihi dacaahum ila annadari fi ayatihi alufuqiya kay yactabiruu wa yastadilluu biha ala ma jucilat adillatan alayhi. Faqaala afalam yanzuruu ila alsamai fawqahum, ay la yaxtaaju dalika annadar ila kulfa wa shadd raxl, yani safar ma yaxtaaj, fi kulli makanin anta fii anta taxta alsama, ma laka illa an tarfa ra'sak wa tara alsama fawqahum, bal huwa fi gaayati suhula, ay hada dalil lilwusul ilayh. Fayanduruun kayfa banaynaaha qubba, yani hadihi sama kawnaha qubba mustawiyati al-arjaa thabitatu al-binaa muzayyana binnujum alxunnas waljawaari alkunnas allati darabat min al-ufuqi ila al-ufuq fi gaayati alxusni walmalaaxa, la tara fiha ayban wala furujan wala xilaalan wala ixlaala. Qad jacalaha allahu saqfan li ahli al-ard wa awdaca fiha min masalixihim aldaruriyati ma awdac. Borom bi tabaraka wa taala ne afalam yanduru, xanaa ñoom duñu xool, nañ xool asamaan si féete leen kaw, fawqahum, wolof naan téeg, nga xam ne doo def lu dul teen gis ko. Nee na jarul sax di tukki. Borom bi tabaaraka da leen jox ay preuve yoo xam ne jarul sax a sonn. Mu ne asamaan si nga xam ne moo leen tiim, nga xam ne foo nekk mën nga koo gis, kayfa banaynaaha, ni ko borom bi tabaaraka wa taala tabaxe, nga xam ne mu nekk tabax bu yéeme, yaatu lool, dëgër lool, def si ay biddéew yoo xam ne ñoo ko taaral, doo si gis benn ayib asamaan si. Maa laha min furuj, mooy amul xar-xar, amul la ñu waxee ci suratul Mulk futur, mooy furuj, fu ñu naan fii day war nañ koo defaraat, fii bën bën la wala xar-xar la, amul ci asamaan. Wa kadalika suuf si, mu ne wal arda kayfa madadnaaha wa wassacnaaha xatta amkana kulla xayawaanin assukunu fiha wal istiqraar wal isticdaad li jamici masalixi wa arsaaha biljibal litastaqirra min altazalzuli wattamawuj. Kadalika suuf si madadnaaha, borom bi tabaraka wa taala nee na moo ko tàllal, tàllal ko, yaatal ko it ba mboolem luy dund ci kaw suuf mën see amuk dal, mën see def li nga xam ne mooy maslaxaam, li koy jëriñ ci suuf si. Waaye mu dëgëralee suuf si noone ay montagne yoo xam ne ñoo tax suuf si ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala du yëngatu, mel ni ay pont, maanaam ni ngay daaje ay pont ngir dëgëral dara. Borom bi tabaraka wa taala noonu la jëlee montagne yi samp ko ci suuf ba suuf si nee na du yëngatu ci kaw waa suuf, dañu tuddee tremble, maanaam ba Duñu mën a sax ci kaw suuf wala suuf di leen wann. Borom bi tabaraka wa taala xéewal googu moo leen ko defal. Wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya. Mu nee na moo si sànni samp si ay rawasiya, mooy montagne. Yamul foofa, wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij. Borom bi tabaraka wa taala saxal si mboolem meññeent yi, mu def ko ay zawj, ay paire, ay min kulli sinfin min asnaafi nabat allati tasurru naadiraha wa tucjabu mubsiraha wa tuqirru ayna waamiqiha li kulli bani aadam wa akli bahaimihim wa manaficihim. Yamul rek ci defal ñu suuf, waaye daf ko def muy suuf soo xam ne suuf su naat la, suuf soo xam ne su waa suuf di jëriñoo la, ci ay gàncax yoo xam ne da leen di jëriñ ñoom, di jëriñ seeni bàyyi ma. Ndax am na ci suuf foo xam ne tey kenn mënu faa bay. Ñu koy waxee dem ci ardu sabixa, xam ne suufu xorom la, am na du jëriñ seeni borom, wala ay montagne xeer la, mënuñu faa bay. Waaye borom bi tabaraka wa taala deful suuf si yëpp mu mel noonu, deful suuf si yëpp montagne, deful suuf si yëpp beeñ, waaye dafa jël suuf def ko mu naat, di saxi gàncax lay dundal waa suuf, suuf soosa di sax. Borom bi tabaraka wa taala di wàcce taw bi, suuf sa di sax, min kulli zawjin bahiij, taaru lool. Loolu lépp mu def ko, nee na tabsiratan wa dikra li kulli abidin munib. Tabsira muy loo xam ne lu ñuy xool la, mu leen di jural xam-xam, mais xam-xamu xol, gisu xol. Wa dikra ak fàttali ñeel kan? Li kulli abidin, ci mboolem jaam boo xam ne rek munib, kuy dellu ci boroomam la tabaraka wa taala. Tabsiratan yatabassaru biha min amal jahl, wa dikra yatadakkaru biha ma yanfau fi ddini wa dunya. Mi fàttali boo xam ne da koy jëriñ ci addinaam ak ci wàllu diineem. Tax mu ne li kulli abidin munib, ñeel bépp jaam boo xam ne munibin ila Allah, ay muqbilin alayhi bilxubbi walxawfi walraja wa ijabati daa'i, kuy dellu ci boroomam la ci bëgg ko, kuy dellu ci borom bi tabaraka wa taala ci di ko ragal, di ko yaakaar, di ko ñaan. Loolu mooy munib, al inaaba. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, ni ko borom bi tabaraka wa taala digle, ñuy dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, di tuub, di toroxlu, du dellu ci moom. Jaam yi nga xam ne ñooy dellu ci moom ci ak tuub ak toroxlu, nee na ñoom ñooy jëriñoo ci laayaat yi. Wa amma almukadib aw almu'rid fama tugni al ayatu wannuduru an qawmin la yuminuun. Ki weddi moom ak ki wane ginnaaw, kooku kiimaan yi Yàlla subhanahu wa taala di def ak laayaat yi mu wàcce ak xuppe yi du ko jëriñ, ndax gëmut. Wa xaasilu hada anna ma fiha min alxalqi albahir walshiddati walquwa dalilun ala kamali qudrati llahi taala. Liñ ciy jëlee ci lii, nee na mbindeef yii di asamaan ak suuf ak ni ko borom bi tabaraka wa taala bindee ak kàttan gi, du wane lu dul kàttanu borom bi tabaraka wa taala gu mat, kàttanam gu mat. Su nga siy jëlee ne moom borom bi tabaraka wa taala ku am kàttan la gu mat sëkk. Mu ne wa ma fiha min alxusni wal itqaan wa badici alsanaa wa badici alxilqa dalilun ala anna Allah axkamu alxaakimin wa annahu bi kulli cheyin alim. Boo settantalaate encore mbindeef yooya ak ni ko borom bi tabaraka wa taala bindee ak li ñu tuddee itqaan, muy defar goo xam ne gu mucc ayib la, da nga say jële rek moom ak xereñam moom borom bi tabaraka wa taala ak xam-xamam bu sori.
Wa ma fiha min almanafici walmasalixi lilcibad dalilun ala rahmatillahi taala wa saati rahmatihi allati wasiat kulla shay. La nga sa jëlee it mooy ak yërmandeem, maanaam mbindeef yi nii muy asamaan ak suuf ak ni ko Yàlla subhanahu wa taala bindee ak lam sa def ñeel jaam yi, ndax mbooleem li nekk ci asamaan ak suuf, mbooleem li nekk ci kaw suuf, borom bi tabaraka wa taala jaamam yee tax mu bind ko. Xalaqa lakum ma fi l ardi jamian. Kon yërmandeem la moom borom bi tabaraka wa taala ci tàggatal gum la tàggatal mboolem mbindeef yi, rawatina yow doomu aadama. Wa laqad karramna bani aadam xamalnaahum fi lbarri walbaxr. Borom bi tabaraka wa taala ne moom moo teral doomu aadama bi ba mboolem lu nekk ci kaw jéeri ji ak géej gi doomu aadama tax. Kon ngir la waay mu xam boroomam bi bind loolu yi lépp, bind ko moom doomu aadama bi, te ba mu ko bindee sàkkuwul ci moom lu dul leen wéetal ko rek ci ak jaam, wéetal ko dong ci ak jaam. Bis bu jaam bi taxawee lool yi tax Yàlla bind ko, wa ma xalaqatul jinna wal insa illa li yacbuduun, mboolem li nekk ci kaw suuf, géej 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 jéeri jéeg lépp, doomu aadama tax Yàlla bind ko. Te bu boobaa gërëm na borom bi tabaraka wa taala ci xéewalam yooyu mu ko defal, te xéewal yo koy xaar aljana moo raw foofu. Amma nag bu loola amul, na xam ne mboolem li Yàlla subhanahu wa taala bind ci kaw suuf te moom mu taxoon moom doomu aadama bi, te ba loolu amee moom taxawul li ko Yàlla sant ci gërëm ko, te ngërëm nga mu ngi tàmbalee ci wéetal ko ci ak jaamu, na xam ne santul Yàlla ci ay xéewalam, weddi na boroom tabaraka wa taala, mbugal mu tar mi koy xaar yawmal qiyaama. Ndax looloo ci xadiisul qudsi mu ne ana wa bnu aadam, moom borom bi tabaraka wa taala mook doomu aadama day ñi ngi ci fi naba'in azim ëllëg yawmal qiyaama, mbir mu mag, mbir mu mag. Ndax lan? Axluqu wa yu'badu gayri wa arzuqu wa yushkaru gayri. Ndax damay bind mu dem moom doomu aadama di jaamu keneen, te moom moo sàkk moom borom bi tabaraka wa taala, may wërsëgal muy sant keneen. Kon moo tax mu ne mook doomu aadama seen mbir ëllëg nar naa rëy, maanaam seenu atte borom bi tabaraka wa taala, atte gi mu war a atte doomu aadama. Moo tax allaamatu Saidi rahimahullah ne wa ma fiha min idami alxilqa wa badiici annizam dalilun ala anna Allaha taala huwa alwaxid alaxad alfardu alsamad alladi lam yattaxid saaxibatan wala walada wa lam yakun lahu kufuwan axad wa annahu alladi la tanbagi alibadatu waddullu walxubbu illa lahu taala. Mbindeef yi it la sa nekk ci na ko borom bi tabaraka wa taala bindee ak nizaam, maanaam gim ko teg. Nizaam mooy ni muy jaare. Xool guddeeg bëccëg, guddi gi ñëw di jàll, bëccëg bi ñëw. Nizaam boobu noonu rek bu si doomu aadama xalaatoon bi Yàlla bindee àddina ba léegi, nee na lii yëpp dafay wane ak wéetala moom borom bi tabaraka wa taala, kenn nekk gi mu nekk kenn, ñu war koo jaamu moom kese, bañ koo bokkaale dara, jaamu ko ci ak mbëggeel, jaamu ko ci ak toroxlu, du dellu ci moom. Ne wa ma fiha min ixyaai al ardi bacda mawtiha dalilun ala ixyaai llahi al mawta. Suuf soosa mu ñu junju ne nañ ko xool ni suuf di deewee, taw wàcc si mu dundaat naat, nee na tegtal la ci moom borom bi tabaraka wa taala dekkil gi muy dekkil nit ñi gannaaw ba ñu deewee. Ndax lii yëpp Ñoom yéefar yi da leen koy jox ay tegtal ndax dañ koo weddi. Wax nañ la sànq ñu ne dañoo yéemu ci naka la Yàlla di dekkilaatee doomu aadama, ci bañ ne aida mitna wa kunna turaban. Ci beneen baram mu ne man yuxyi al-idaama wa hiya ramim, kan mooy ndekkil yax yi gannaaw ba mu fënaxee ci biir suuf. Borom bi tabaraka wa taala ne xool leen suuf si ak gàncax gi, bu nawet paase gàncax gi wow, suuf si wow, suuf si deewaat, nawet ñëwaat, taw wàcc, suuf si commencé waat dund, kaw suuf commencé waat di naat, di verte, nga gis verdure bi. Léegi loolu misaal la ci dekki, loolu misaal la ci dekki. Kadalika doomu aadama bi bu deewee noonu la ko borom bi tabaraka wa taala di dekkilaatee. Moo tax mu ne ba mu wàccee ndox mi ci kaw suuf, wa ahyaynaa bihi baldatan mayta, mu dundal si dëkk boo xam ne dafa deewoon, maanaam wow, suuf sa wow. Kadalika alxuruj, ëllëg noonu yéen it noonu ngeen di génnee ci biir suuf di dund, noonu ngeen di génnee ci kaw suuf di dund. Kon wa nazzalna min as-sama, nee na moom borom bi tabaraka wa taala moom moo wàcce am taw, ndox muy jóge ci asamaan, mu nekk ndox mu barkeel, maan mubarakan, ndox moo xam ne mu barkeel la, ndax ay yiwam day bari, ci la gàncax gi di saxee. Fa ambatna bihi jannatin, mu si saxal ay tool, ay tooli tool, ay jardin yoo xam ne wa habbal xasid, ak mboolem loo xam ne ay pepp la, pepp nit ñi di dundee, moo xam dugub la, wala blé la, wala mboolem pepp yi nit ñi di dundee. Wa naxla baasiqaat, ak garabi tàndarma yi mooy an naxl, baasiqaat mooy ñu njool lool, laha tal'un nadid, nga gis ñuy meññ, tàndarma ji meññ ba bari lool, ba noonu doom yi di tegaloo, ba maanaam car yooyu fees dell ak i tàndarma, loolu mooy nadid. Nadid mooy mu meññ ba fees dell, loolu lépp rizqan lil ibad. Daf la wax fii rek tàndarma ndax arab yi xamoon nañ ko lool, xamoon nañ, waaye mbooleem garab yi moo xam ñi nga xam ne fa ñu nekk ñoom tàndarma fa am, ñeneen ña fa ñu nekk yeneen garab yaa fa am. Fi am mango noonu la mango ji di mel, fi am raisin noonu la raisin ji di mel, fi am zeytun muy olive noonu lay mel, mbooleem garab yi. Ndax fii dafay wax ñaar, dafa am yoo xam ne ci garab yi li ñuy tuddee xuut la. Xuut mooy pepp loo xam ne dund la, nit ñi dañ koy dundee ci at mi yëpp, bis bu nekk dañ koy soxla, comme ceeb, comme dugub, mboq. Am loo xam ne ay fruits la, ay poyteef la, ay kii la, nu mu tuddati, nit ñi dañ koy jëfandikoo saa su ne, buñ lekkee ba suuri du tee ñu koy jëfandikoo. Lépp ci xewli borom bi la tabaraka wa taala. Nee na moo tax lii yëpp rizqan lil ibaad, nekk wërsëg ñeel jaam yi. Kon taw boobu muy wàcce, nee na wa ahyayna bihi baldatan mayta, mu siy dundalub dëkk boo xam ne deewoon na, maanaam suuf sa wowoon na. Kon kadalika alxuruj, xam leen ne noona la nit ñi ëllëg di génnee ci suuf soosa dekki. Soo xam ne minha xalaqnaakum wa fiha nuiidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Ci suuf soosa si laa leen bind, maanaam seen baay muy Aadama ci suuf la ko borom bi tabaraka wa taala bindee, suuf la jël bind ko, sàkk ko, def ci moom ruu, mu nekk aw yaram, nekk suuf, yàpp, ruu. Waaye mboolem njabootam mu bind leen ci ndox.
Min ma'in mahin. Nee na doomu aadama bi bu demee ba deewaat, ci biir suuf lañ koy delloo, ci biir suuf lañ koy delloo. Wa fiha nu'idukum, ëllëgit foofa la koy génne waatee mu dund, nekkaat doomu aadama, génn ci biir suuf, mel ni dara mësta wàññeeku ci moom, comme na ko waxee fële: qad alimna ma tanqusul ardu minhum. Mbooleem lu suuf jëloon ci ñoom xam nañ ko. Pepp wala fepp bu suuf jëloon ci doomu aadama rek, ak fu mu mënti nekk, borom bi tabaraka wa taala xam na ko. Lu dul, maanaam xaarul lu dul ndigalam. Kon fu saw yaram nekkoon ci kaw suuf, fu saw yaram tasaaroon ci biir suuf, dajaloowaat, nga nekkaat jëmm, génn wuy ji sa borom tabaraka wa taala, yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin, muy bisub dekk. Kon bis bii nga xam ne yéefar yi dañ ko doon weddi, kadalika ba léegi am na ñu koy weddi ci ay falasifa, ay philosophe, ak ñoo xam ne nee nañ ñoom gëmuñu dekki, nee nañ gëmuñu ne doomu aadama bi dafay dee ba noppi borom bi tabaraka wa taala di ko dekkil. Gëmuñu li nga xam ne mooy yowmal qiyaama, gëmuñu xisaab, réglé bu borom bi tabaraka wa taala réglé jaami. Jàpp nañ ne daal mbir yi boo dewee moom jeex na, amul aljina, amul sawara, liyaadu billah. Alquran fees dell ci saxal li nga xam ne mooy dekki, di rukn min arkaan al iman, al iman bil yawm al axir, al iman bil baath. Borom bi tabaraka wa taala yeesaay mu dëgëral ko lool ci ay waat, comme zaama alladina kafaru an lan yub'athu, ko qul bala wa rabbi la tub'athunna, di ay tawkidaat, thumma la tunabba'unna ma amiltum wa dhalika ala Allahi yasir. Te loolu lu ko yomb la moom borom bi tabaraka wa taala. Kon si saari Màkka yi, comme niñ ko waxee woon, daf si fees dell borom bi tabaraka wa taala di si saxal masail yii nii, ci masail dëggal li nga xam ne mooy risaala yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, masail yi dekki, dëggal li nga xam ne mooy yowmal qiyaama ak am gi mu am, ndax yéefari Màkka yi weddi guñ ko daan weddi, waaye weddi goo xam ne lu si baree bari si seenu làmmiñ la woon, waaye gisoon nañ ci ay adilla ak i tegtal yu bir ne yenente bi son lii mu leen di wax dëgg la, waaye ak fetterlu moo leen ko yóbbee woon. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.